Waaw, bis boobu, bisu Tamxarit bi, bis bi nga xam ni ci la ñuy def reer yi, fa tabarakallahu, képp ko nga xam ne mën nga ko, incha Allahu, nga def astaghfirullah, astaghfirullah 1111, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim 1111, xul huwa Allahu ahadun allahu samadu ba mu jeex 1111, julli ci yonent bi 111, ñaan sa soxla boo am ci àdduna, soxla sa àdduna ak soxla sa àllaaxira. Ñaan gu baax la, ñaan gu baax la. Ñaan moom da ngay ñaan rek, comme dañ ni ñaan, ñaan rek, lépp lu jëm ci Yàlla ak yonent alayhi salaatu wasalaam rek ñaanal. Waaw, ku ko mën daal nga def ko, incha Allah. Waaw, Yàlla dàqal la njàqare, dàqal la musiba ak balaa kasara ak gàtt fan ak deegu ñaaw, sàmm la, sàmm sa njaboot, lépp looy lijjanti Yàlla sottal ko ci barke yonent alayhi salaatu wasalaam. Fa tabarakallahu, yéene ci rek, rafetal sa xol. Fa tabarakallahu, macha Allah. Waaw, mag ñi daanañ ci def astaghfirullah 100 fois, bismillahi rahmaani rahim 100 fois, lixlaas muy xul huwa Allahu ahadun 1111, julli ci yonent bi 100 fois, ñaan ci sa soxlay àdduna ak sa soxlay alaaxira. Xul huwa Allahu ahadun yi da ngay jëkke benn, def 10, def 100, def 1000, julli ci yonent bi 100 yoon, ñaan sa soxlay àdduna ak sa soxlay alaaxira. Daanañu ko def ci bisu Tamxarit bi. Boo xëyee suba teel rek, avant ngay lekk, avant ngay tëdd, ba 5 heures du matin mën nga ko def, insha Allah. Waaw, macha Allah, jërëjëf.